Moo ko defar, waaye dafa nekk di borom xam-xam, di bindkat, nga xam ne yii ñuy wax nii mën na ko lool. Moo tax ñu bëgg mu sànni ci li nga xamante ni mooy kàddu ñu doon di jox sëñ Ibrahima mu tëj jotaay bi, ñu tàggatoo, ndax waxtu bi daanaka dafa. Waa kay, waaw, bu ko defee ko xam naa bu sëñ ji bi noppee rek, wala ñu jox sëñ daam mu. Waaw, sëñ ji bi, kon mën nga boo noppee rek ñu jox sëñ daam, sëñ Ibrahima soog di tëj. Bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi din. Kon mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki waa plateau bi ak mboolem ñi ñuy seetaan ci Lamp Fall, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare. Tey sant bu baax a baax sëñ Jiili ak sëñ Mbàkke, sëñ Mor, sëñ Xaadim ci waxtaan bu am solo yi nga xam ne moom ngeen baaxee mën nañ ne waa réew mi. Li ñuy ñaan rek mooy Yàlla na ci Yàlla def samix naa waa tax naa, mooy dégg nañ te topp, ndax solo gi foo ko natt weesu na ko. Liñ ci jàngat nag xaw naa bari lool, waaye xëy na waxtu wee xaw a gàtt, waaye am na solo lool, macha Allah, ndax nit sa alal kenn waru laa wax fonk ko, mais yaa ko war a fonkal sa bopp. Suñ borom moo ñu wax ci Alxuraan ne lu leen yonent bi indil jàpp leen, lu mu leen bàyyi lool bàyyi leen. Yonent bi waxaat ne sama xeet bi yëpp danañ tàbbi àjjana ba mu des ku bañ. Biñ ko laajee ne ko kan mooy ku bañ, dane man ataa ani daxalal janna wa man asaani faqad abaa. Képp ku ma topp dugg àjjana, ku ma mooy nag yaay ki bañ. Su ko defee dafa bokk ci roy yonent bi ci léppam, mooy waxtu yam daan jëfandikoo, at yam daan jëfandikoo, calendrier ba nga xam ne ci la daan natt léppam, nga fexe ba xam ko bu baax a baax a baax. Te yéen li ngeen bëgg saafara ci réew mi, bu saafara woon am na xeeti laaj yoo xam ne kenn dootu ko laaj, ndax booy dégg ñaan la kañ la màggal gi, kañ la màggal gi, jubluwuñ ci weeru jullit, waaye weer wi ñu gën a miin te pas-pas lal ko moo tax. Léeg-léeg nga dégg ku ne la kañ la koor gi, kañ la koor gi, mi ngi mel ni ku lay laaj naan kañ la décembre wala kañ la janvier. Xam nga laaj la boo xam ne bu doy doy waar. Te li ngeen fi soulevé ci wàllu ngénte, ci wàllu koor, ci wàllu asaka, ba ci aj màkk gi, lépp ci weer yooyu la aju, te jullit moo koy def. Kon baax na jullit bi gëstu loolu, xam ko. Te saafara bi fi mu nekk dafa xóot, ndax jàngoro dafay àgg ci nit foo xam ne boo ko fajee ci kaw te fajoo ko ci biir du sotti, waaye ci biir ngay faj, su ko defee nag mu daal di jeexital ci biti. Loolu nag sëñ Xaadim laal na ci lu am solo, mooy rawatina l'école bi nga xam ne li ëpp ci askanu Sénégal fa la ñuy jàngee, fa la ñuy yaroo, fa la ñuy yeewoo. Nga xam ne it sëriñ bi daf cee am njaboot, mooy ñun taalibe yi. Daanaka ku xool jataay bi bokk na ci li ma ci jàngat, mooy da ngay dégg sëñ Xaadim muy wax, sëñ Mbàkke di wax, sëñ Mor di wax, nga xam ne kii leer na jàng na ci réewi arab ya, del si indaale pas-pas boo xam ne macha Allah fii la ko jëlee woon yóbbu, te yokkuñu ko dara, wàññuñu ko dara, te ba tey jii ñu ngi dund loo xam ne ñoom ñoo koy naw, waaye moom mën nañu bañ a naw ci dara. Boo dégloo sëñ Xaadim mu wax, sëñ Mbàkke mu wax, dara leer na ñi jaar nañ ci l'école tubaab, jàng fa, segg ko, xam la fa baax, jël ko jëriñoo ko, la nga xam ne seen pas-pas la boo xam ne lan ca lal, ku déglu sëñ Xaadim li mu lay wax di nga xam ne am na luñ ci lal loo xam danañ koo bàyyee. Kon échec nañ ci moom, te lan moo ko ci dimbali mooy jaxasoo gi mu jaxasoo sëriñ Tuubaa. Loolu dafa jot mu feeñ ci ñun ci biir ak ci biti. Xam nga sëriñ bi dafa mat sëkk ci biir ak ci biti, waaye ñun murit yi mën naa ne ci ñi gën a umpale sëriñ bi ci la bokk. Parce que lu tax dafa am fu ñu koy roy ak fu ñu koy toppee foo xam ne suñu bakkan la rek, waaye lépp loo xam ne ci wàllu pas-pas la, ci wàllu ngëm-ngëm la, ci wàllu suñu borom yitteelu ci lépp lu mën a doon la, daanaka dañ ko fay bàyyi rek. Mais daanaka sëriñ bi defal nañu ko rek, bu ëllëgee lépp baax. Te loolu fu ko sëriñ bi wax, nee na àjjana joo xam ne loo neex def, loo neex wax, amuma jooju àjjana, te iñaaneew ma la ko it nag, foo ko dégg mën nga ko wuti kasa. Kon moom am na fu mu woote, am na fu mu teg pas-pasam. Loolu nag dafay baax loolu ñun murit ñu gëstu ko. Gis nga sànq sëñ Mbàkke daf ma neen kii saw lañ ci mooy ci baatu hijriya, nga xam ne bu fekkoon mooy weer yi nga xam ne ci la ñuy nattee suñu mboolem yëngu, saa su nekk baatu gàddaay di delsi ci sa kanam, di la bàyyiloo xel la taxoon saxaaba yi wan ginnaaw seeni kër, wan ginnaaw seeni ñoñ, dëgmal seen borom. Nga xam ne sa weer ak say bis ak lépp ci nga koy natt, dana la wan ne am na loo jàpp war koo bàyyi, parce que du fi jóg, gàddaay du fi jóg, parce que li fekk yàqkat baa ngi fi nekk di yàq, di influencer ay nit, faaw mu am koo xam ne mooy woote ci dëgg, woote ci te war koo topp. Te boo ko waree topp dana am luy dëddu, mooy loolu ngay dëddu da nga koy gàddaay. Te suñu borom dafa nga àttu ci Alxuraan ba mu ne laa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yarudduukum. Kon xeex la boo xam ne du dog, du jeex mukk, te saa su nekk seen ngànnaay li seen wax ci Masaalik ne kullu ma sayartoo sariyan xaama ilayka bil ala sariyan, saa boo ko nërmee sax mu jógaat. Waaw, kon dafay baax ci yow sa pas-pas di dolleeku. Xeex boobu nga xam ne mi ngi fi, bokk na ci samay wax, xëy na temps bi xaw a gàtt, loolu laa mujjee wax, mooy pas-pas bi Yàqkat yi am ci yàq. Ñi nga xam ne ñoo war a defar, est-ce que pas-pas boobu am nañ?
Am nañ ko, am na.
Te nag wax dëgg Yàlla, tey la ko gën a jamono gën a soxla, ndax àdduna lu muy gën di dem, muy gën di yàqu. Te ku jàng axiru zaman, sëñ bi neewoon nañu ñi ngi ci. Kon ci la jamono gën a yàqu. Kon liy defar jamono tey la war a gën a bari, tey la war a gën a yaatu. Te nii ngeen def nag ak tàmbali la. Yàlla leen suñu borom defal ndam ba nga xam ne suñu lépp dafay dëppoo lislaam ci biir ak ci biti. Li sëñ Tuubaa wax ne rek: wajjahtu kulliya lil wadudi samadi isa xidmatin li Mustafa Muhammad. Yàlla nañ ko bokk wàllu ñun ñëpp ci daraja weeru tedd yi nga xam ne ci la ñuy waaj a dugg, muy Muharram. Jërë ngeen jëf, loolu ci doon sànni rek. Di leen sant bu baax a baax na ci jotaay bi, macha Allah. Yàlla na Yàlla def daal samih naa wa ataana, te musal ñu ci samih naa wa asayna.
Jërëjëf sëñ Jibi, mu am solo lool. Nga xam ne ma ko waxee, boo ko déggee nga xam ne borom xam-xam la, bindkat la, nga xam ne sax nii ñu koy dundee moom noonu la koy dundee, xam ne bañkat la, bañ na ko ba livre yi muy bind day bëgg muy gën a màcc li jëm ci olof yi nga xamante ne ñun moom lañu naan. Loolu muy lu am solo. Kon sëñ daam leen jox kàddu gi.